Voilà, mi ngi noonu, sunu grand Pape Sarr, doomu Pikine, monument Pikine, macha Allah. Kenn mënu wax Pikine génn ko ci, waaye kenn mënu wax làmb génn ko ci, particulièrement muy Pikine. Ñu gis récemment benn face to face boo xam ne àdduna yëpp ñu ngi ko doon xaar, diggante Balla Gaye numéro 2, fils de Double Less, ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang 2, Thiapathiouli, doomu Pikine, fils de De Gaulle. Waroon na am fële nga xam ne si moom mooy TFM, Futurs Médias. Ñu gis ne Balla Gaye numéro 2 ñëw na ak ki nga xam ne moom mooy promoteur bi ak ñi nga xam si ne ñoom ñoo war a séq jotaay bi yëpp. Te gisuñu ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Tey nag ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Pape Sarr, ndax gisoon nañ mu def sortie, am noo xam ne waxe woon na ko. Tey ñu gis ne Boy Niang ñëwuñu. Pape, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet, ñu ñëw ci waxtaan bi.
Waaw Mass, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp, di nuyu tey suma frère bii di Mbaw bi ma sol nii tey, mu ngi ba Belgique di fubal, di nuyu frère am Daouda Mbow, di nuyu gorom, xam nga, di nuyu gorom Cheikhou Kouyaté, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu nag le grand marabout Baye Mbaye, borom Dubaï, borom Maroc, suma xarit, suma rakk, kuy taxaw waa Pikine, ku may jàppale, muy Baye Mbaye, borom doomu Caaro yi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tey gis naa teraanga bi mu def ci stade bi yëpp. Di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu Leuz, maa ngi koy nuyu bu baax, Leuz bu ndongo, Leuz borom Texaco, kii jaay pièce scooter yi, Leuz. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Jamil Nourou, di nuyu Serigne Masila, xam nga, di nuyu def si code.
Def si code.
Def si code.
Ok.
Suma sëriñ, suma xarit, suma lépp, def si code. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, def si code.
Def si code.
Di nuyu Alain, di nuyu Jimbo, di nuyu suñu waa kër yëpp, di nuyu Cheikh Labat Fall, di nuyu tamit population Pikine yëpp, di nuyu Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène ak képp koo xamante ne tey yaa ngi takk ngem bu nekk Pikine. Tey suñu booy yi am combat, Mass, maa ngi di félicité yi am victoire tey, maa ngi di félicité ku mel ni Boy Gilles, xam nga, Doudou Sané, maa ngi koy félicité moom it bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, tey ñi ci daanu tamit ñu ngi leen di encouragé, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu ñu may seetaan.
Ok, Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang, combat bi le premier, coow li bëri. Làmb ji day am du am. Am na ku dugal recours, am na ku dugalul fii, coow li bëri. Ñu def ba dernier face to face bi nga xam si ni dañ ko organisé woon réellement pour rassurer ñi nga xam si ni ñoom ñooy amateurs yi, rawat na ñi nga xam ne ñoom ñooy diaspora bi nga xam ne commencé na jënd seen ay code, ndax làmb ji pay-per-view la vraiment. Donc tey mu nekkoon bés boo xam ne dañ ko war a rassurer, ñu gis Boy Niang mu ñëw, Balla Gaye toog, ñu waxante li nga xam ne moom mooy dernier, ñu gis ne face to face bu juna avorté parce que Boy Niang numéro 2 ñëwut. Noo jàngatee loolu?
Waa, xam nga, tey face to face mbër bu manqué yàgg na fi. Tey laa ci gis journaliste yi di si communiquer, di ci wax. Barki démb signature Ama Baldé bi Ak Gris Bordeaux.
ak Gris Bordeaux.
Mama Lamine kese moo toog. Bu njëkk ba Mama Lamine ñëwul.
Double Moteur moo ñëwoon.
Double Moteur moo ñëwoon. Bu njëkk ba, ah, gis nañu armée ñëwul, kenn xamul lu ko téye. Am na yeneen combat yu mag a mag a mag yoo xamante ne tey am na fi. Yaa ngi may dégg, est-ce que mbër, benn mbër bu mag bi ñëwul. Xam nga, mais dayoo combat bi moo toll foofu. Yaa ngi may dégg, est-ce que xaw ma nag lu nekk ci contrat, xaw ma ko, du dëgg. Waaw, xaw ma lu téye Boy Niang. Mais man sama bopp, man dew ma. Looloo tax ma ne man dew ma ci dernière signature, man duma ci dem.
Ok, da nga amoon information que ni Boy Niang du dem, moo tax nga ne demoo wala lan?
Aw ma information, mais damaa jànkoonteeg man aw ma information ci Boy Niang day dem, mais damaa jànkoonteeg ay dernière face à face yoo xamante ne yëpp dañ see saraxe samay mbër.
Comme bu si mel ne kan ak kan?
Non, dernière face à face rek du ma si egg quoi.
Waaw, mais xam nga boo waxee.
Sama mbër ak beneen mbër boo xamante ne tey Parcelle la dëkk.
Sa mbër moom ñëpp xam nañ ko, mooy Eumeu Sène.
Non, du Eumeu Sène, Eumeu Sène rek du sama mbër. Non, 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 bul wax, bul tudd tur, tudduma tur. Mais xam nga tey tudduma turu mbëru Parcelle bi.
Waaw.
Dama ne la dernier réglage yi man.
Waaw.
Man dernier réglage yoo xamante ne yëpp ñun xam nañ ni dernier réglage lañ ñu saraxe.
Ok, mais tey c'est-à-dire bu ñu waxee lu mel noonu, mooy tey Pikine bu ñu fi waxee mbër, wax dëgg Yàlla nag, ak wax diggante Pape Sarr ak Pikine ak mbër yi, ñëpp say rakk lañ, say doom lañ. Mais sa diggante Eumeu Sène moom kenn du ko laam-laamee.
Non, kenn wax ko, non, kenn waxatu ko.
Voilà, mais boo waxee loolu day mel ni
xam nga tey nag ma xam nga tey Ama Baldé, ni ma mel ci Ama Baldé, ni ma mel ci Ama Baldé, su Ama Baldé xewlee da ngay foog ni moom rek laa bëgg ci mbaru Pikine. Bàcc saa bàcc seeraas comme noonu. Bu musaana am tàkkusaan, Sénégal yëpp dañuy naan kii bàcc seeraas rek la bëgg.
Boy Niang noonu, Sokh noonu, Pokola noonu, Babacar Balde noonu, man noonu laay doxee biir Pikine. Couleur vert rouge bi laa yor, muy couleur Pikine. Dégg nga, tey gis nga tey nu ma def ci stade bi bu Doudou Sané daane, nu bi Boy Jules daane, man noonu laay doxee. Kenn bu ma benn nit naan di ma féetewoo si benn mbër bii, si Eumeu Sène kese, wala ci Ama Baldé, wala ci Boy Niang. Man Pikine, képp ku fiy takk ngem, képp ku fiy takk ngem nag, man maa ngi sa ginnaaw. Dem te mun a bugguma nit ñi xam ni sax man ci fii laa for. Ama Baldé, barki Seydina Mouhamed, buy bëre Sénégal yépp dañuy foog ni kii rek laa bëgg, kii rek laa foral Pikine. Man noonu laay doxee, demeewul noonu. Loolu la, loolu kese la. Boy Niang nag, li ko téye Yàlla na nekk jàmm. Li ko téye, xaw ma lu ko téye, mais Yàlla na nekk jàmm. Mais bu soobee Yàlla, suba bu soobee Yàlla, ñu ngi ci open press bi. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp. Loolu la ma dégluwaat li ngay wax.
Ok, ñu gis ne làmb ji sponsor yi dañoo daw. Tey la doon gunge lan suñu papa Gaston Xaali Mbeng, macha Allah, ak ki nga xam ne moom mooy Makan doomam, nga xam ne tey moo yor relève bi. Macha Allah, saa yu ñëwee sponsor yi gunge leen, te ku ne xam na ne Balla Gaye ak Boy Niang xaalis bu bëree bëri lañ leen fay. Te xaalis boobu noonu, donc Gaston génnul xaalisam def ko. Donc ay partenaire am ñoo génn xaalis pour combat bi àgg foofu noonu. Tey bu ñu demee ba affaire bi toll fii nii, yu mel nii di am, lan fan la mën a yóbbu làmb?
Non, si loolu day yàq làmb. Am na lu muy yàq tuuti ci làmb, mais soo xoolee làmb Gaston bi, muy man muy Liiru Jaan, mun naa ne tey ñu indi dayoo combat bi yëpp, ñun ñaar la. Foo nañ ci, kaf nañ ci, te kenn dépassé wu ci benn mbër. Dépassé wu ma Liiru Jaan, Liiru Jaan dépassé wu. Ñu ngi ciy foo, ñu ngi ciy kaf, jaay leen, jaayal leen seen combat bi, di ci communiquer chaque jour, te kenn fayuñu. Du dëgg. Xam nga ba Makan, xam nga, reconnaître loolu, nangu ko. Kenn dégguma ci ma wax ci wax ju ñaaw. Bi combat bi taxawee ba tey, gis ñu ma ma wax ci wax ju ñaaw, wala wax ci Balla Gaye lu ñaaw, wala kenn ku bokk Géejawaay wax la lu ñaaw. Sama nit du ko dégg ci man sama gémmiñ bii. Parce que combat la, day jeex. Dégg nga, Liiru Jaan tamit noonu, dañuy farce rek ñun ñëpp. Yaa ngi may dégg que tey mooy wane tey sponsor bi tey. Ñun dañoo seetaan dernière face à face bi ODK. Ñëpp ne bii mooy dernière face à face. Yaa ngi may dégg que parce que tey lu ñu seetaan, image yaa ngi fi, mun nañ ko tegaat. Ñu ne bii mooy dernière face à face. Xam nga, Boy Niang war a def suba open press, war a ñëw tey ci signature. Loolu la quoi. Man sama gis-gis quoi. Xaw ma nag lan moo leen tënk ci kii, xam nga. Parce que maa ngi gis waa CNG yi taxaw, génnee seen règlement naan lii moo la siy dal ak lii moo la siy dal, te dek yàgg na fi ay mbër yuy tardé signature te amul lenn lu ñu teg seen der, amul lenn lu ñu leen wax. Yaa ngi may dégg gis que loolu la. Yaa ngi may dégg gis mooy wane nañu yemale. Xëy bu nekkee tamit am na lenn loo xamante ne tey lii lu jaaduwul, Makan nañ koy jéggalu, muy suñu frère. Bëgguñu lu dul lu ko jëmale kanam, mais utuñu lu koy yàqal. Mais tamit dañoo nekk ci làmb. Waaw, dañoo nekk ci làmb. Man Pape Sarr kese nekkuma Pikine, parce que tey adduna bi yëpp ay woote, di woo Boy Niang, di woo staffam, di woote. Làmb daal la ñuy def.
Kon su ma la déggee mooy appartement bi nga xam ne li ñu doon xaar Boy Niang face to face bi ci ñëwul. Kon su ma la déggee lépp ci cadre làmb la, ci cadre làmb ngeen ko teg.
Ci cadre làmb lañ ko teg rek, ci cadre làmb rek. Xaw ma lu ko téye tamit. Bu saa mu nekk ci cadre, am na leneen lu koy téye, kenn xamul lan la, mais tamit Yàlla nekk jàmm rek.
Ok, tey xel yëpp dem ci làmb ji du am nangam, parce que mbër meen mi blessé na, day nëbbatu nii rek. Mais blessure am na, dugal na CNG, dugal CNG. Tey est-ce que nekkuloon ne loolu moo tax promoteur bi bëggoon def leeral askan wi yëpp xam ne làmb ji dina am la première, muy Balla Gaye Boy Niang? Parce que boo xoolee tey bee yi commencé woon nañ ko jaay sax, mais fi ne boo xoolee taxaw na. Mais code bi, pay-per-view bi, ñi nga xam ñi ngi ci diaspora bi, macha Allah, jënd di xaar la première Balla Gaye Boy Niang. Te ku nekk xam na ne 1xBet jënd na làmb ji pour le premier ñu mën ko def en direct, loo xam ne gëjoon na am ci làmb ju mag, rawat na date bi nga xam ne si mooy le premier janvier, nga xam ne ay combat yu mag, ay combat royal yàgg na ci am.
Suba bu soobee Yàlla, mbër bu ci gaañu suba lay feeñ, suba ak ginnaaw suba, si ñaari open press. Suba wala ginnaaw suba la ñuy xam ndax mbër bi blessé na wala blessé wul, wala làmb ji dina am wala du am. Suba bu soobee Yàlla, bu Boy Niang defee open press ba pare, dinañu xool ndax kii dara dal na ko wala dara dalu ko. Balla Gaye tamit bu defee open press, dañu xam ne mbër bii dara dal na ko, kenn dara. Man sama gis-gis bopp, man maa ngi ñaan quoi, maa ngi ñaan.
Xam nga na Yàlla na bu ci kenn, man xaw ma ci dara. Lu ma ci wax rek damay wax loo xamante ne man dara leeru ma ne kii lii moo ko dal wala lii, mais ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaari mbër yëpp. Parce que tey làmb ji dafa metti. Muy suñu côté, muy côté Géejawaay. Xam nga ku si nekk da ngaa jël sa xaalis, sa moyen boo xamante ne tey mënoon ko defaree ay kër wala nga jënd ko say terrain, nga ñëw def ko ci làmb ji. Kon dañ leen war a def loolu ñoom ñaar ñëpp, ñu ñaanal leen jàmm. Ñaanal leen wër. Ba ci bés ba ñu ñaan Yàlla may ñu ndam.
Ok, promoteur bi loo koy wax muy ki nga xam ne moom mooy Makan?
Waaw, tey li xew tey ñu ngi koy siy jéggalu rek, suñu frère la, ñu xam ne lii làmb rek la, ñu ngi ko siy jéggalu bu baax a baax a baax, muy suma frère, muy suma xarit. Yaa ngi may dëgg, am nañu loo xamante ne ay relation yoo xamante ne tey nekkul sax ci làmb. Xam nga, père Gaston di suma père, di suma xarit. Waaw, tey bi may maye ay ndogu wala kenn feebar fii, moom da siy dugal ñaqam, muy moom muy Makan. Ma koy ñaanal jàmm rek, loolu rek laa koy def, di ko ñaanal jàmm, di ko féliciter. Ne tey lii mu tëgg ni tey dugal ci xaalisam, Yàlla na réussir si jàmm, ñu ñëw ko si fair play, loolu laa si wax.
Ok, Balla Gaye bi mu jëlee kàddu mooy Boy Niang ñëw na ñëwul, en tout cas loolu engagé wu ko. Moom def na li nga xam ne moom moo ko war, mais moom ñëw na ñëwul, moom li muy xaar mooy le premier mu ñëw. Mu def li nga xam ne moom moo ko war, mooy duma ko daan ko. Noo jàngatee loolu?
Waaw, li ma ko jàngatee mooy tey am na plein droit wax loolu, parce que dafa doon ñëw tey pour remplir contrat am. Xam nga bi mu ñëwee wax ko tamit, moom tamit am na droit wax loolu, parce que mook Balla, mook Boy Niang ñoo signé contrat. Aw ma lu ma ciy wax loolu, di ko ñaanal jàmm rek, loolu rek laa ciy wax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba bés ba. Xam nga ñoom ñaar ñëpp bu leen dara dal. Xam nga ak supporters yi tamit, ma leen di wax ñu ñëw ci jàmm, ñu dal.
Fair play.
Ñu ñëw ci fair play. Xam nga ñu xam ne ñun ñii ñun ñëpp a dëkk. Waaw, ñun ñëpp a dëkk.
Mais Balla mer na de. Mer na de, Balla mer na de.
Ah, lu ko merloo?
Pape, Balla mer na de, parce que li mu doon séntu. Ah, mooy Boy Niang ñëw ñu leeral que ni blessure amul, parce que Pape fi ne làmb ji nit ñi mooy loolu de.
Kon ñoom seen bopp dañoo jàpp Boy Niang daa blessé quoi.
Non, damaa gis ne mu mer rek. Parce que.
Xam nga tey ñoom ñoo waxoon Boy Niang voyagé na, ñoom ñoo génnaat ne Boy Niang demul fenn. Ñoo wax seen wax, ñoo ko weddiwaat. Lu dëgg.
Ok.
Ñoom ñoo ne woon Boy Niang daa dem France, ñoom ñoo génnaat ne demul fenn. Ñun ba tey waxuñu.
Ok.
Voilà, ñoom ñu ngi wax, ñun ba tey waxuñu. Mais man samay communication yépp soo xoolee maa ngi rafetal, maa ngi defar. Wax dëgg Yàlla maas.
Ok.
Du dëgg.
Ok.
Sa tey foofu laa féetee. Parce que tamit guddi ñu toll nii dafa am ñu bëri ñoo xamante ne man Aziz damay woo làmb boolewu ma ak Aziz Ndiaye.
Aziz Ala Ndiaye.
Làmb ma ne la nu mu tudd sax, Badou. Badou kii ma tuddee sama doom mu ngi kër Lobaat, suñu biir kër. Chaque dimanche fa lay yendu Badou.
Ok.
Kon xam nga loolu du cadre làmb. Dégg nga, Aziz ay làmb boole wu ma ak moom. Bu ma amee combat Pikine daf may woo appel vidéo di ma mbalak. Waaw, làmb ji 6 minutes lay am, làmb bi 5 minutes sànq rek woo na ma. Di ma tooñ naan ma combat bi 6 minutes lay am ak yu kenn xamul. Xam nga ama ma ne ko waa yow da ngay wax rek, waaye làmb bi une minute lay am. Xam nga loolu noonu tey. Xëy na billaahi wallaahi watallaahi numéro ma ngi nii sama téléphone. Woo na ma appel WhatsApp, woo na ma appel normal. Li ngay gis nii noonu laa siy waxtaan ak moom. Di draayante ak moom nag, ma naan ko dam lay daan, mu naan ma noonu dama lay daan. Billaahi wallaahi watallaahi.
Ndeysaan.
Bi amul benn vidéo yi ma mus a def yépp ma yëkkati wax wax ju ñaaw Aziz. Parce que tey Jibi Ama. Billaahi wallaahi watallaahi man Demba Jamaa liiru ñun ñoo ànd alburaax mu may ñu 100 000 pour feebaru Jibi Ama bi. Kon man sama ngor duma mayuma làmb di am may xas Aziz Ndiaye. Mbindeef munul tax ma koy xas. Day indi mbërëm, ma indi sama mbër, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Mais nit ku baax la, tagguma ko, tàllaluma ko loxo, ñaanuma ko. Dégg nga? Pikine rek moo ma ñor. Ñu won ni ñun ñëpp ñoo for, ñun ñëpp. Du dëgg. Relation yu rafet laa am ak waa Géejawaay, surtout mbër yi. Xëy na supporters yi nag. Yaa ngi may dégg sax, ñu xamul ñoo ciy nekk Pape Sarr nii, Pape Sarr nii, comprendre gis nga. Xam nga man daal maa weex dunk rek.
Ok.
Dégg nga, man maa nekk fii Pikine, xam nga géej Liiru Jaan nekk Géejawaay. Muy suma xarit moom it. Yaa ngi may dégg sax soo xoolee.
Monument Guédiawaye.
Monument moo Liiru Jaan waxam ji yëpp du dépassé.
Du dépassé wul benn waa Pikine.
Day neexal rek.
Day neexal rek.
Ndeysaan.
Yaa ngi may dégg, est-ce que loolu laa bëggoon tey ñi nekk ci ginnaaw, muy supporters yi nga xam ne ñooy sol tisetu Balla Gaye ak ñuy sol tisetu Boy Niang, ñu ñëw si jàmm. Xam nga, ñu ñëw bëri ko si jàmm. Ku nekk dem si jàmm, kenn bañ a gaañante. Yaa ngi may dégg, man dangar bi ma am mun naa ko indaale ci làmb, mais du ma ko def. Man xam naa ne man kenn ëpp ma dangar, kenn ëpp ma ay biir yi, xam naa loolu. Xam nga ñaata yoon la may fekk nit fekk ma fii sama lieu di draayante ak man, mais su ma xamee ne yow mii man sekkuma ak yow yooyu noonu, sa fukki xel xalaatu sax nga may wax ay bu la diw jàppee, sa xel sax du xam, parce que tey damay ñëw tolloowaat ak yow, mais yooyu yëpp dama koo tegee nële. Woon ni tey ñun ñëpp ñoo for. Gis nga fii may taxaw ne ñu ngi nii di seen géejawaay. Ah, essence tali mag, boo jéggee tali bi rek yaa ngi géejawaay.
Frontière bi la kay.
Frontière bi la. Kon dara xeju fi lu dul jàmm. Waaw, jàmm moo fi xej. Ñuy jéggalu makan bu baax, xam nga, di woo ñëpp nag suba Alassane Djigo.
Ok, ñu gis ne Pikine, macha Allah, xale yëpp da ngay en général dañuy gis Pokola buy bëri dañ ciy sonn. Ñoom booy sil foo toog di leen tudd. Mais am benn xale boo xamante ni mi ngi ci biir xale yi, nekk champion. Ñu gis ne doo wax waxam. Lan la?
Kan la?
Sako Balde.
Si, damay wax waxam.
Mais c'est-à-dire damay gis en général booy cité sax doo booy cité sax ay mbër Pikine, donc doo ko tudd. Sa diggante Jacob lan la?
Non, dara nekku ci Jacob. Jacob papam moo may papam ki ma njëkk dóor, man ki ma njëkk dóor.
Ok, mooy ki ma doon wax ci seen émission bële.
Suñu émission bële.
Mooy ki la dóoroon dóor yu métti ya.
ki ma dóoroon dóor yu métti yi buntu daagu Sunlight. Képp ku xam xurunaar xam nga daagu Sunlight mooy boîte de nuit ba suñu mag muy Papa Balde doon garde. Nekk fa gérer ko. Boobu maa ngi ànd ak Paate Balde mbapat ba ñëw. Waa ji ëpp ma doole fuuf, mais dañ moom dafa taxaw ne ma fayul. Boobu ba tey laa gëj a gis góor gu ma duma.
Ok, Papa Soko moo la waxoon ne la fayul. Ok.
Léegi nag booy bi muy nekk xale boobu tey papa ji amoon na soxnaam bu nekkoon cité Sotiba. Boobu su fa mosaana dem di ñëw day jaar dibiteri bi nga xam ne maa ngi tuddee woon suñu papa Ndiaga Bay. Su fobee booy bi. Histoire laa lay wax. Billaahi daf ma koy jox. Maa koy yóbbu fële. Boobu moom papa mu ngi fréquenté gaale ñoom Jibéeri Komé en face kër Lobaat, sama kër maam ñun la. Dégg nga, man moom ñoom Bangoura, xam nga kii mu tuddee Jacob bi nii, élection yi doon am, man dama doon ànd ak moom, fekk mu bëggoon PS. Moom papa.
Loolu histoire la.
Waaw, moom PS la bëggoon. Bëggul woon kenn ku dul PS. Yëg nga, su élection amee ñun ñoo doon nekk di taxaw foofu ba nu mu tudd ñii gars yi di jël waa PS, ñun ñoo doon taxaw école 11. Yaa ngi may dégg sax, booy bi dara nekkul suñu diggante, dara nekkul suñu diggante. Mooy ni tey xam nga suma rakk la, sama rakk kese lay doon. Yaa ngi may dégg, gis que loolu la, xëy na demeewuñu noonu man ak moom. Loolu kese la.
Amu ngeen ay affinité daal?
Non.
Jaxasoo ngeen daal?
Non, jaxasoowuñu. Loolu kese la. Mais aw wax dëgg yàlla, musuma romb mu gaaruwaale ma, musuma romb mu dépassé ma, musuma wax dara. Musuma wax dara. Du dëgg. Man fàttalikuwuma fu mu ma defee dara. Du dëgg. Voilà. Waaw, mais nag Poko bokkul, parce que Pokola avant lii saa yu xëyee mu ngi sama kër. Loolu la demee. Mu ñëw ne ma man sama papa nga. Paate Balde woo ma ci wetam. Ma toog waxtaan seeg Paate, am lu ma wax ci booy bi. Kon nag Paate, yaa ngi ma dégg sa, mu jàppale ma woon ci lu bari. Dégg nga. Paate dañoo nekkoon cité Elisabeth pendant 6 mois, si man la nekk cité Elisabeth Diouf. Dégg nga, ma présenté ko ku ñuy wax Pa Idi. Pa Idi maa ko indi ci koñ boobu. Pa Idi maa ko indi ci koñ boobu bi Paate Balde di war a bëreeg Ousa Sow fii mbapatu Père Balla Gaye. Tey képp ko am numéro Pa Idi, si man mii nga ko jëlee. Du dëgg. Man maa jëlee Pa Idi cité Elisabeth Diouf, ñu nekkoon foofu. Dégg nga, ba tey jii rek man ak Pakola ànd nañu maris, ñu yëkkati benn GP, yëkkati ay yére yu bëri indil ko koo xamante ne xamul sax Pokola. Parce que gis na li may sonn ci Pokola, mu ñëw di ko jàppale. Loolu kese la, mais kër googu duma fa silib, caaya laa fa.
Ok, Kër Faalaay.
Waaw, duma fa silib, caaya laa fa, parce que ñoom ñëpp, xam nga, su may nit lañu. Comprendre nga. Yenn saa yi nag xëy na nga gis ngay jàpp si kenn kii, comprendre nga rek. Nit ñi di kii. Man Babacar Balde du siggi sa xool ma. Après moom wàllam mu ngi ñëw Babacar.
Dinañu léegi nag Pikine yëpp dañuy foog ni Babacar laa gën a bëgg. Man noonu laay doxee.
Ok, par étape.
Man voilà.
Daal da ngay gunge kenn ba mu àgg fenn.
Voilà, non, du loolu sax. Man boo ma joxee cër, rey nga ma. Boo ma joxee cër rek, rey nga ma. Dinaa def ba def lu ma munul. Ku ma si jox cër nag, ma taxaw la, sonn ci yow. Ku ma joxul cër nag, ñu sekk na nga def maa ngi fi rek.
Jërëjëf.
Voilà. Soo munul na nga def maa ngi fi rek. Man mun naa la yóbbu 10 ans. Mun naa la yóbbu 10 ans. Mooy woon ni booy bi ngay wax noonu. Amuñu benn problème. Mooy woon ni tey problème mooy xëy na da ngeen di romb sax di xiironte wala di nii. Musuma wax wow na, musuma wax tooy na, musuma romb na ma sa bët bi suufa ngi, musuma tooñ, musuma def dara. Sekkuñu dara parce que du ma moromam. Du dëgg. Su may defanteeg sax, damay defanteeg sama morom. Du dëgg. Moom sama mun naa ne moromu Adja suma rakk la. Aliou mu ko moo ko mag, Bayla moo ko mag, Seex moo ko mag. Du dëgg. Kon kooku noonu su may jëflante, damay jëflanteeg sama morom.
Ok, su ma déggee daal sa doom la, sa doom la, sa doom
sama lépp la, sama lépp la. Xëy na man ak moom demeewuñu noonu.
Ok, leer na.
Leer, demeewuñu noonu quoi, wax dëgg Yàlla. Loolu kese la.
Ma jaajëfal la ndax 5 minutes laa la ñaanoon te dafa mel ni fi ne may nga ma yaakaar naa 20 minutes ci SBT Média. Di la jaajëfal bu baax a baax, muy grand nag bu baax, grand bu bien boo xam si nii lu ma soxla si moom suba ba ngoon, wax dëgg Yàlla maa ko fa bàyyi. Muy nit ku baax a baax a baax. Donc dégg comme ni nga gisee nii, am na xadar nii rek tàkk nii, mais xol bi dara nekk si, macha Allah. Ñu jaajëfal la. Lan ngay tàggoo mbokk internet yi?
Li may tàggoo mooy di nuyuwaat Baye Mbaye, sama sëriñ, suma xarit, grand marabout, borom Dubaay, borom Maroc, borom Caaroy. Baye Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey teraanga bu bëri la def ci stade bi, ma ànd ak moom. Yaa ngi may dégg. May nuyu bu baax Jibéeri, di nuyu tey suma yaay, muy suma yaay, maa ngi koy nuyu, suma rakk yi, Jibéeri maa ngi koy nuyu, moom mu ngi ba Caaroy, di nuyu Lobaat suma rakk, di nuyu Abu Magam, xam nga, di nuyu tey maa ngi nuyu bu baax Rama, waaw, sama Rama, di nuyu Bisu, day anniversaire Thiès le premier, dañuy daan dem ci anniversaire bi. Bisu bu Thiès, maa ngi koy gërëm bu baax, moom day anniversaire. Maa ngi nuyu Rama Ndiaye, di nuyu suma Rama, waaw, suma aawo bi Rama. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñoom Kuma Mbaw, xam nga, di nuyu waa Thiès, ñoom Khady Diouf tamit, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maas di nuyu waa Ndaayaan yëpp, employé yi fi nekk yëpp. Di nuyu waa Pikine, waaw, ñoom As Ndaayaan, ñoom Khadim Diagne, xam nga, ñoom Mor Ñang, Khadim Diaw, Abdoul Ndiac, képp ku nekk Ndaayaan rek, ñoom Mara, képp ku fi nekk ak jigéen ñi fiy liggéey ñëpp, maa ngi di nuyu ñoom ñëpp. Xam nga, di nuyu suñu yaay Yacine Doucouré, di nuyu Nouroula Jamil, di nuyu Kanji promoteur, di la nuyu tamit, di nuyu Fallou Ndiaye. Moom it, waaw, maa ngi koy nuyu Waaw, borom le 8 janvier.
borom le 8 janvier. Thiatou Yoff bu désert.
Waaw, billaay wallaay, borom événement yi. Maa ngi koy nuyu bu baax parce que tey gis nañu liggéey bu muy def ci xale yi. Mu ngi génnee ay xale tey. Tey suñ demee ba nit ñi di jël ci xale yi, man dam koy gën a jàpp moom. Parce que ndaanaan la, mook suma doomu ndey yi daal di ñing. Waaw, yi daal di moom it am na lu mu def ci làmb. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suma frère Abdou Salam, di nuyu Pam Mbacke, di nuyu tamit Maas, dañ maa tuddee match nawetaan. Bu soobee Yàlla, xam nga, bu combat bi passé, dañ maa tuddee sama équipe mooy football, mais man lañu tuddee match bi.
Match bi.
Waa cosaan, waaw.
Dañ ci ñëw ànd ceeg yow SBT Média.
Waaw, bëgg naa ñëpp ñëw gàttandu ma parce que sama ASC la. Muy ASC cosaan, ñëpp xamee ma ci ASC bi tey. Xam nga, waa Xurunaar yëpp ak waa Pikine ñëw ne lii moom match bi Pape Sarr lañ ko jagleel. Maa ngi siy woo sama famille yëpp, sama mbokk, samay xarit ñëpp. Di delloo drapeau boobu ñu ma tuddee tey, maa ngi koy delloo Khadim Diagne. Di ko delloo Birane Ndour, Kéba Kanté. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp ku ma tuddul rek, xam ni tey affaire bi moo xat, 5 minutes laa ko mayoon, mais yow damay sawar a def ak yow émission parce que nit ku baax nga. Waaw, di nuyu tamit waa Rent DKR yëpp, ñoom Alain Jimbo, Jogay Piso, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, ah, kii nu mu tudd sax, nu mu tudd, Pilico, maa ngi koy nuyu bu baax. Pilico mu ngi ba Paris, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñoom Benzema, Pilico maa ngi lay nuyu, xaalis bu bëri la ma envoyé France, maa ngi koy nuyu bu baax, di jaajëfal ñëpp, di jéggalu ñëpp nag, di baalu àq ñëpp.
Jërëjëf.